Waaw kay, asalaamaaleykum wa rahmatullah les patriotes, maa ngi nuyu di leen ziar, di nuyu sénégalais yëpp. Seen frère la Cheikh Anne. Voilà, ñu ñëw indi leen ay information yoo xamante ni dafa soxal Sénégal, soxal suñu projet bi di projet Sénégal, di projet Afrique, le président Ousmane Sonko nekk ci bopp bi. Information yi tey mooy le 30 mai 2023, mardi. Voilà, information bi lenn la, mooy résistance bi nga xamante ni ñu ngi ko commencé woon, na résistance bi continuer. Si biir police ak gendarmerie, maanaam takk der yi, dañoo am benn féewaloo bu nekk si seen biir, mais jógagul si kaw. Léegi nag loolu ñun ñi ñuy informé dañuy jox information yi ay journalistes ci Sénégal, mais journalistes yooyu ñëpp dañoo nekk si source, kenn ñemewut a jox benn information, parce que instant bi ñoom ñu ngi leen di écouter. Beneen bi ñu ngi leen di topp ba xam ku si joxe information yoo xamante ni lu soxal askan wi la ñu yóbbu la kaso. Léegi nag ñun duñu ay journaliste, waaye ñooy journaliste suñu parti, ñun ñooy journaliste suñu projet. Moo tax ñuy jàllale message bii nii, ñu di ko jàllale. Yéen ñëpp ngeen déglu information bi ma leen di jox, te lu wér la te wóor. Mooy le président Ousmane Sonko, résistance bi dong moo ko mën a teree dem kaso. Mu ngi woote ne ñëw leen xeex bi Dakar la, parce que jot na information. Man na musuma leen wax loo xam ne du dëgg. Keroog laa leen fi wax ne Ousmane Sonko mu ngi ci loxo takk der yi, ñëpp di wax dara dindiwu ko, parce que dañuy am ay information yu wér te wóor. Parti bi dañ see bokk ñun ñëpp, def si lu si kenn defut wala boo kenn mënuñu si, kon duñ si joxee lu dul dëgg. Li sox li nga xamante ni moom ngeen war a jàpp mooy Ousmane Sonko ku informé la te xam na fi ko gars yi jëmee, te kan moo mën a tax ba loolu du am. Instant bi li ñu bëgg mooy jël Ousmane Sonko yóbbu ko, maanaam danañ ko jël tey si guddi wala suba si guddi, balaa jeudi danañ ko jël yóbbu ko si camp militaire bu nekk Toubacouta. Toubacouta mu nga nekk sa côté Karang, ginnaaw Sokone. Préparé nañ fi ñu ko yóbbu si camp militaire boobu. Léegi nag la tant que résistant yi di xeex naan libéré Sonko këram, fekk ñoom yóbbu nañ ko Toubacouta. Yóbbooguñu ko nag, mais loolu mooy seen bëgg-bëgg actuellement nii, parce que hélicoptère militaire bi nga xam mu ngi nekk Toubacouta lañ ko bëgg a jël, récupérer ko pour yóbbu ko Toubacouta. Loolu mooy information bi. Léegi nag takk der yi ak gars yi bu ñuy jàmmaarloo ba jeudi bi ñu naan libéré Sonko, ñu naan yóbbu nañ ko, mu ngi këram, génnu këram, fekk boobu ñoom jël nañ ko yóbbu. Loolu mooy seen programme actuellement nii. Li nga xam ne nag mu ngi wër kër le président Ousmane Sonko yëpp, ñu ngi fa teg ay takk der, teg fa ay caméra di filmer. Léegi nag résistance bi na continuer. Système bi nga xam ne moom ngeen jël démb doon ko résister, système boobu dong moo mën a tax ñoom ñu reculer. Voilà, léegi nag toog seen kër yi di xaar président ay mu génnaat. Président Ousmane Sonko dootul wax bu ngeen deful résister, bu ngeen résister, parce que dootul am fu mu waxee, amatul fu muy jàllalee message am. Foofu lañ toll est actuellement nii may wax ak yéen nii, foofu la ñu toll. Gars yi pare nañ pour jël le président Ousmane Sonko yóbbu ko Toubacouta si camp militaire boobu. Léegi nag destination am na, gis naa benn journaliste bu nekk diaspora nee na dañ koy yóbbu, xaw ma exilé ko, génne ko feneen de, mais daal en tout cas loolu moom dese na maa leer, mais li leer ba leer mooy loolu mooy seen programme actuellement nii. Voilà, jàpp Ousmane Sonko. Léegi résistance bi nag na continuer fu waaye mën a nekk. Gis nga li tax même bu ngeen xoolee bi ñu téye Ousmane Sonko, parti bi lu tax deful communiqué, parce que ñoom amuñu benn information si fu Ousmane Sonko nekk. Lu leen dañoo xamul fu Sonko nekk. Bi Sonko duggee Basse, dugg Gambie, génne ji Maka Koulibantang, parti bi xamuñu fan la Sonko nekk. Moo tax mënuñu woon def benn communiqué. Ay takk der yu garaate yu ne si biir gendarmerie ak police ñoo xamante ni dañoo bañ li Macky Sall di teg Ousmane Sonko. Ñun ñoo ñuy informé, di photo, di ñuy yónnee, di ñuy jox information yu wér yoo xam ne kenn mënu koo dindi. Moo tax ñun ñuy jiitu sax parti bi di ko njëkk a communiqué, parce que waxuñu si cadre si cadre parti bi, dañuy wax en tant que sénégalais buy défendre projet boo xam ne li ñëpp bokk pour ñëpp jot si la. Voilà, lii mooy li nga xamante ni moom moo am. Léegi nag résistance bi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi si région yi yëpp, fu ngeen matee 10 personnes rek, signalé leen coordinateur bi fa ngeen nekk, ñu xool nu ñuy fexee lijjanti leen. Ñun waa diaspora ñu cotiser xaalis, ngeen signalé diaspora seen coordinateur yi, ñu fayal leen car wala ay minibus, ngeen dem dugg Dakar. Te bu ngeen di dem Dakar, ku siy dem Dakar, bul dem comme da nga dem pour xeex wala affaire yi wala ngay takk ay luy wane ne yow Pastef nga bokk. Doolee da ngay xeex pour Sénégal. Yow defal simple, defal simple, dugg si car yi, ngeen tasaaroo, bañ a def sax groupe. Voilà, dem dagg kii bu duggee minicar bi, kii dugg bus bee, ngeen dem Dakar si jàmm ak salaam. Bu ngeen demee am ngeen fu ngeen xeex moom amul fooy fu may fanaan ak wala foo nekk. Fu ngeen gis ful bi ne rek nekk leen fa. Loolu mooy information bi nga xamante ni bëggoon naa leen ko jox. Ngeen xam ne gis naa si commentaire yi ñu naan ma yow yaa ngi foofu, lu tax doo ñëw? Man damaa dem Sénégal xeex, di xeex, di xeex, di xeex, di xeex bañ jàpp ma, bàyyi ma, ma ñibbi sama kër. Loolu moom ñëpp nga koy gis. Léegi nag li dama daggoon billet pour dem, Ñu ne ma toogal, parce que su ma demee Sénégal, li ma mën a fii di jàllale information yi, bu ma demee Sénégal du ma ko mën. Te bu ma doon dem Sénégal instant bi, lenn la Macky Sall man si man mooy bu ma demee aéroport mu déport ma ne doo fi dugg, parce que du ma fa dugg comme doomu Sénégal, dama fay dugg comme benn doomu américain. Delloo si ma la man, wala soit ñu bàyyi ma dugg, ñu kidnappé ma, rey ma. Est-ce que kon man dinaa amati benn njëriñ si xeex bi? Njëriñ gi ma am si xeex bi nag, maa ngi koy def ak ñi mel ni man. Kon gars yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi nekk diaspora yëpp, ñu leen di commentaire naan lu tax ñëwoo leen, pourquoi ñëwoo, pourquoi, bu leen leen lijjanti. Li am solo mooy ñu ngi def maximum si xeex bi ak li ñu man. Yéen ñi nekk diaspora nag, information bi mooy jour verdict bi, na ñëpp dem si consul yi, na ñëpp dem si consul yi, ambassade yi, ñu manifesté wu jour kii bi, parce que décision bii nag mu ngi jógee ko si Marème Faye Sall ak Farba Ngom. Fa la décision bi jógee, Marème Faye Sall, Farba Ngom. Dèjà rek Farba Ngom joxe na verdict bi démb, dégg ngeen vidéo boobu mu def, maanaam pare nañ seen verdict. Verdict boobu nag, kan moo ko mën a dindi? Mooy résister. Dinañu génn kër yi, génn, bàyyi plateforme yi nga xam ne ñu ngi si nekk di commentaire si xeex résistance lañ toll. Ousmane Sonko génnaat na, waxaat ko am même, waxaat même mot bi, ne nañu génn ñu résister, nañu génn dem Dakar, génn leen ngeen xeex. Barke Alxuraani Karim, lii mooy seen programme. Test bi mu ngi nii, moo nekk ci kaw. Boo ngeen xoolee post bi ma posté, moom laa posté ci kaw noonu. Seen bëgg-bëgg ak seen programme mu ngi noonu. Alkaati yi seen bopp, seen biir dañoo bañ, am na si ñu ëpp si ñoom dañoo bañ li leen Macky Sall bëgg a def loo. Te ñoom nee nañ fu mu toll nii dañoo sonn. Barke Alxuraani Karim, billahi wallahi taala, alkaati yi nee nañ ñoom dañoo sonn. Takk der yi, ay takk der graté ñoo ma wax li du benn du ñaar. Nee nañ dañoo sonn actuellement nii. Bu ngeen taxawee résistance bi rek, ñoom danañ am lu ñu bëgg. Mais bu ngeen continuer résistance bi, te résistance bi ren rek la, fexe leen ba dem dindi Sonko këram fañ ko tëj, ngeen dindi ko, récupérer ko. Ñu récupérer Ousmane Sonko, ñun ngeen xeex ba dem kër Ousmane Sonko, récupérer ko, jël ko, dugal ko seen oto, ñu continuer xeex bi ba Macky Sall abal ñu, parce que foofu lañ toll, foofu la ñu toll. Déjà rek Macky Sall ak Amadou Ba actuellement nii, premier ministre, dañoo am problème. Ngeen xam loolu. Amadou Ba mu ngi dem di wuti ay sëriñ pour Macky reculer, mu doon candidat wu Benno Bokk Yaakaar, parce que xam nañ ne ñaari xeex yi mënut a nekk: troisième mandat ak xeexu le président, mbiru président Ousmane Sonko bi ñu bëgg a écarter. Déjà problème am na foofu biir APR. Ni problème bi amee biir APR, noonu la amee si biir police ak gendarmerie. Lii information yu wér la yu ma leen jox, yu wóor. Kon gars yi, na résistance bi continuer partout. Te mbir mi Dakar la. Sonko répété na ko, répété waat ko, ne bàyyi leen fi ngeen nekk, ngeen ñëw Dakar. Te ba pare, système bi ngeen xeex démb mooy gagné combat bi. Système bi ngeen teg amatu. Gis nga, xeex saa boo bàyyee rek, maanaam xeex bi dafay dellu ginnaaw. Moo tax démb sax président bu mu génnee, mënutoon ñàkk génne, mais bu mu génnee rek laa ne ah, président bu génnee ba gars yi gis ko rek, danañ toog. Léegi nag wax ji dafa leer, Ousmane Sonko dootul communiquer, ngeen dégg ko fii ba jeudi. Ndax bu ngeen ko xamatul fu bu ngeen toogee déggatoo leen ko, waxatu leen ko, xam leen ne yóbbu nañ ko Toubacouta, mooy camp militaire bi nekk camp Toubacouta. Loolu mooy seen programme. Loolu leer na. Fu mu toll ni kenn mënut a joti cité kër góor gi. Lenn rek moo mën a dindi loolu: résister. Ay graté ñooñu ko wax, nee nañ ñu bu ngeen résister wul, Ousmane Sonko danañ ko jël yóbbu ko. Te ñooñu ñëpp di ko wax, nee nañ xeex bi am na fu muy toll, ñoom danañ wëlbati ko ànd ak ñun si combat bi. Nee nañ fexe ba ful bi dajee, ñoom danañ wëlbati ko ànd ak ñun si combat bi, parce que gars yi jël nañ ay ministre Mauritanie, jël nañ ay Guinée Bissau ak ñoo xam ne Nigéria lañ leen, Nigéria lañ leen jëlee, dugal leen biir Sénégal actuellement nii, pour bu affaire bi jógee kaw, ñu jël ay armes di dóor bal normal, di rey, pour napp askan bi ba nga xam ne résistance bi du continuer. Lii information bu wér la ba wóor la, na ko ñëpp dagg jàllale ko, ndax mooy li wér. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Résistance, résistance, li ñëpp bokk, ñëpp jot si. Ousmane Sonko mooy suñu candidat, Macky Sall du bokk. Leer na, leer na, leer na. Salaamaaleykum wa rahmatullah.